الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Je vais te poser une question, mais je la pose aux journalistes.
Oui.
Sur le problème du Covid. Comme on parlait tout à l'heure, tu sais que les Mourides ont une autonomie, ont une indépendance.
Waaw, kon vidéo bi ngeen di gis, kiy laaj dafa ne dama amoon laaj bu may laaj, bu ma la bëggoon a laaj, waaye dama koy faf laaj taskati xabaar yi. Mooy ci wàllu Covid bi, gis nañ ni murit yi ñoom dong ñoo am indépendance ak gëm-gëm ak sañ-sañu ak fitu boole fi ay nit, rassemblement boo xam ne nii ëpp na 5 millions yi nit. Amul kenn ku ko sañ ci àddina warangal kàpp. Te lu mu jur mooy benn kaawu Covid 19 nemmeeku wuñ ko ci. Léegi nag loolu, lu tax duñ ci wax? Lu tax mënuñu cee wax ba wane ni lii ñu ñuy wax ci wàllu Covid bi maanaam ab absurdité la, maanaam du dara? Loolu mooy laaj bi. Ki koy tontu ni ko: man de bokk naa ci ñi nga xam ne nii doon nañ xalaat ni Covid bi dina jeex Sénégal diggante août ak septembre, ndax xam nga, comme niñ ko xamee, mooy ñun suñu kër yi, dëkkuwaay yi melul nañu bëgg ci ab xat-xat ci yaatuwaay, maanaam ay kër yu xat la ñu yam. Te Yàlla dañoo def, macha Allah, ñu njaboot, yooyu yëpp da ciy joué. Waaye li ma xalaat mooy, comme ni ko ca waxee, Sénégalais yu bari dinañ seen yaram dina defar ay ferñeent yoo xam ni dina xeex ak Covid bi ba résister ko, ba nga xam ne nii fépp fuñ mën a demit Covid bi dootul am doole ci ñoom. Waaw, waaye ginnaaw explication scientifique bi, maanaam bu dee bëtub science bi nga xam ne nii loolu dong lañ ci war a wax, bu dee ci wàllu science, man li ma gëm mooy màggal gii, man li ma gëm te mu leer ma nàññ mooy Serigne Touba ngi fi woon. Te bu ma koy wax it, sama yaram day daw, sama yaram day daw bu ma koy wax. Te lu ma wax ju ma gëm la, wax joo xam ne nii man wóor na ma ne li may wax juumu ma. Waaw, lu ma gëm la te gëm gu leer laa ko gëm, ndax rendez-vous bi, maanaam màggal gii nga xam ne nii moom mooy daje bii nga xam ne nii moom la ñuy daje at mu jot, dajale boo xam ne nii daje bu am solo la, dajale boo xam ne nii daje bu ñu war a wormaal la. Te wóor na ma ni bir nañu ni am na keneen koo xam ne nii moo ko organiser boppam ku dul ñun. Victoire, maanaam ndam li nga xam ne nii nag Touba am na ko ci Covid bi, ndam la loo xam ne nii rek ndam lu rafet la. Kon war naa mën a jox Sénégalais bu ne ak murit bu nekk confiance, jàppaat lim jàpp, xam ni fii Serigne Touba kese fi ne. Ndax bi Covid bi doon jub si, tiitoon nañ lool, te tiit gi it ku ko dégg xam ni jar lu jaroon a tiit la, ndax fa feebar bi toll woon ak niñ doon ta daje bañ rassemblement yi, bu ko dégg war ngaa mën a xam ni kooku jar naa tiit. Waaye lañ ci doon tiit yépp, Serigne Touba fanqal na ko boppam ba amut. Dañoo war a gërëm nag kii nga xam ne nii mooy Serigne Touba di borom bis bi, te xam ni bis moom borom dong koy organiser boppam, moo koy taxawul boppam.
On a fait le Touba et toute notre crainte justifiée. À l'arrivée, c'est beaucoup plus de peur que de mal. Et ça, il faut peut-être en remercier quelqu'un qui n'est pas peut-être là avec nous, mais qui, là où il est, a travaillé pour ça, il s'appelle Serigne Cheikh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.